Beneen point muy adversaire yi. Ginnaaw bi nga xam ne jógee nga sa diggante Thiatou Rebeuss, amateur yëpp am na combat yi ñu wax ak groupe WhatsApp yi, ñi nga montage Siteu bu Ngor ak diw, Siteu bu Ngor ak diw, mais Siteu bu Ngor fu mu jëm?
Waaw, Siteu bu Ngor si làmb la jëmaat rek, génn si làmb de. Yeah, mais ki may bëre laaj ko gaay rek.
Non, Xoolal, gars yi dinañ ci sànni, d'accord, mais amuñu licence CNG, xamu leen, yow lañ xam.
naata gaay yi.
Bu ñuy avertir, yow la ñu avertir. Yaa ngi dégg, yaa dugg si géew bi. Xam nga damay bañ gars yi jël fii loo xam ne day dis si yow après moo loolu. Mais yow xam nga ñaar ba ñetti adversaire yoo xam ne leer na yow ñii laa ma boole na leen.
Non, lu di sax ñii ay amateur rek, ñii bu dul Siteu bu Ngor bëre sax ñoom dañuy dem làmb seedaani booy. Noonu la demee, uyul li mu la wax.
Non, dama ne la, mais yow dama ne la Siteu, man naar naar yaa ngi, damaa bëgg yow yaay mbër, yaa ngi dégg, nga wax say adversaire.
Non, man adversaire man mooy loolu, gars dañ maa tere mi affaire yooyu quoi, mais man sama bët si kaw laa ko teg.
Ci kaw, ci kaw ñi fa nekk xam nga leen.
Yow si kaw naata gox yi dañoo am si man yaakaar quoi. Ndaxte man du ma mbëru benn dëkk de, yow maas dañoo am si man yaakaar. Yee, kon sama bët si kaw laa ko teg, bari sëñ Fallou du saak booy yi.
Ci kaw, ci kaw ña fa nekk dañoo am tur, ami sant, am fu ñu dëkk.
Waaw, bare na ay mbër. Waaw, mais ku ma si làmb boole rek, ku amateur yi xam na ne lii làmb la, ma jox leen ko de. Yow ragalu ma dara, bar sëñ Fallou.
Ku si mel ni sa diggante kan?
Sama diggante ak mbër yi rek, bàyyi ma fi kenn. Bàyyi ma fi kenn, lu tàmbalee si man fëgala sax bàyyi ma ko fi wala déggoo yow. Fëgala bu Ngor, loolu moo lay wan ne bàyyi ma fi kenn. Man ku ma làmb boole damay bëre.
Le 26 diggante ma fii sa liiru.
Waaw, ñu koy ñaanal ndam, xam nga. Di ko wax na ñëpp waaj. Na Baye Fall jàmbaar yëpp waaj. Képp kuy bëgge Siteu rek, yow maa lay woo si bis yi. Képp kuy bëgge Siteu, muy mafia bi, sikili mikili, yow ñoom saaxa maax joka, yow ñoom ñungurang ñungurang bi, ñoom mbay firi lele, ñoom ñëpp maa andi woo, xam nga, si bésu Feugeula bi, ñu ñëw dooleel ko, xam nga, jàppale ko, taxaw ko. Yee, nee na yaa mi, xam nga, yaa ma gën a xam quoi. Na jàmbaar yëpp teew, fu nante yi fu ñu laaxu rek nañ génn. Yow ñu gumbee ko, xam nga, mu defaral man ak suma waay, mooy loolu quoi. Open presse bi la 23, yow ñu siy woo ñëpp, fu waay mënta nekk rek di bëggee Siteu, maa lay woo, di woo Bas Cung, maa lay woo si open presse Feugeula bi. Yow nga ñëw, xam nga, mooy loolu, mu neex te yëngu. Na ñëpp ñëw, na jàmbaar yëpp ñëw. Yaa noonu la demee quoi.
Adversaire yi sa diggante kan?
Waaw, adversaire yi si kaw.
Ku si mel ni kan?
Si kaw ñu may ma chance rek.
Ci kaw.
Yow naata làmb daa metti quoi.
Koo bëgg may la chance?
Làmb daa metti, xam nga. Dañuy jël suñu, dañu am ay làmb. Boo xoolee 7 mois nga bëri si trois combats yombul. Te saa yoo ñëwee da ngay mobiliser. Yombul quoi. Kon ñun grand dañoo war a may chance parce que daa jot quoi. Yow parce que boo xoolee gars yi ñoom gëj nañ ndékki. Xam nga génn si làmb di des ay bor daa metti. Barki sëñ Fallou, xam nga gars yi gëj nañ lekk lekk bu neex. Yow gëj nañ noos parce que talaguñu ko. Kon grand yi dañ maa war a may chance ma mën a fayeku si millions yi gars yi di tudd.
Comme sa morom yi moom da nga leen a ragal, moo tax ñi moo leen tudd. Grand yi nga bëgg ñu may la chance, xanaa di leen tudd.
Non, man du ma ragal loolu yow, barki Yàlla.
Parce que bu fekkee ne ñëw nañ fii say morom ñi nga xam ne yow leer na ñi ay làmb yu neex la, ah, liñ fi def nga fi def wala li nga fi def lañ fi def. Non, d'accord, non, danaa ñëw si ñoom, mais balaa may ñëw si man ak ñoom, damay ñëw si man ak yow ba nga xam ne bu fekkee da ngaa ragal ñee nga wax ne da ngaa ragal.
Yow man su ma ragalee maas, man su bu dee man damaa ragal laa de, man ñi may àndal ñoo may ñi ka rey. Parce que ñu dañoo dund lu ne. Barki sëñ Fall, làmb la rek.
Léegi comme da ngaa ragal tudd sa morom bi léegi, nu mu tudd, grand frère yi nga bëgg ñu may la chance, ku si mel ne kan?
Non, man ma tudd tur, xam nga samay kilifa dañ maa tere yooyu noonu yëpp.
Waaw, mais grand frère nag xanaa di nga leen tudd nag, comme sa morom moom ragal nga leen tudd moom, xanaa grand frère moom ragaloo leen tudd.
Non grand, yow koo ma si wax rek, bu ñu làmb boole rek mooy loolu, yow laay déglu ak waaw.
Xam nga man kiiw ma, nu mu tuddati, man bëréew ma, aw ma licence. Yaa ngi dégg, du ma promoteur, du ma manager. Yaa ngi dégg, man amateur laa. Mais yow xam nga làmb yoo xam si yow grand frère yi nga bëgg ñu may licence, xam nga leen.
Yow man li Modou Lo yor, li mu teg fii nii, man moom laa bëgg a yor. Kon nga xam ne bàyyi ma fi kenn, te loolu moom la mbër yëpp bëgg a yor. Yow mais Maanaam ñoom Modou Lo li mu yor, ñoom ñu bëgg ko yor, maa leen ko gën a soxla fuuf, maa leen gën a ënn tamit fopp, maa leen ko gën a yittewoo fopp.
Kon Modou Lo nga bëgg kon.
Waaye sama lii laa si teg parce que dañ maa yónni quoi, xam nga, dañ maa yónni am si man yaakaar. Yee.
Léegi d'accord, léegi combat royal nga bëgg, te combat royal moom actuellement ne Modou Lo moo ko yor, kon su ma la déggee Modou Lo nga bëgg a wax.
Modou Lo mu si contrat, waaw, Modou mu si contrat, mais ku si nekkul laay wax.
Modou Lo boo fa bëggee jaar, boo nu mu tudd, boo fa bëggee dem, dafa am yoon woo xam ne moo la fa yóbbu.
Waaw, dafa am yoon.
Am nay barrage.
Am na barrage, mais xaw ma leen sax ñoo ñooy barrage yi.
Ah.
Xaw ma ñooñu.
Fan?
Xaw ma barrage yi.
Parce que bëri na ay champion yu fa nekk, ndax ci barrage yi jot nga faa laale kenn mu am nu mu demee.
Non, lamb la rek.
Waaw.
Lamb la quoi, lamb la rek.
D'accord, mais am na ñu fa des.
Bilaay, ku ma lamb booleel ma jël. Ñii ne luñ bëgg maa ngi si ñu, luñ ma jëlloo ma jël. Yow di sant ku bëgg sama combat rek na woo sama manager Pape Diagne Seras, mooy sama licence, moo yor lépp. Ku bëgg sama lamb rek na ko woo, xam nga mooy lépp daal. Mais man maa ngi si lamb, génnuma si lamb de. Tey laa gën a nekkaat si lamb. Yeah, te man damaa bëgg maas, man damaa bëgg a yegg fi champion yi yegg.
Mais fi champion D'accord, da ngaa bëgg yegg fi champion yegg, mais il faut nga laal si ñi champion yi, laal si yoon bi, jaar ci tege ci yoon bi.
Yeah, mais ñeew ma si kenn de. Waaw, yoon bi mënul weesu ñu nekk si. Naata saa su nekk ñoo ngi si, duñ teggi benn yoon. Kon ñun dañ siy nekk, xam nga ñun sañu ñu si bañ a nekk sax. Yow tey ñun buñ toogoon sax heure bi jot sax ñu toog di am lu ñuy manifester nii sax dañuy rey bari sëñ Fallou. Kon ñun ñoo ngi si.
Léegi grand frère yi, grand frère ko bëgg may chance?
Waaw, nañ ma may chance, Onde le Fou na ma may chance.
Fi sa mbir dëgg mosoon nga laal de.
Waaye comme noonu keñ.
Côté ginnaaw raay ngay wax de.
Waaw, waa jooju la keñ. Bilaay, ragalul loolu. Non, juwaar la woo sax, soo may chance ma jël de.
On nga wax de.
Waaw, papa ji, ñu lay ñaan nga mayu chance. Yow ñu si jëmmi ki nga gëm. Yow papa onu, yow mooy loolu, ñu lay ñaan nga mayu chance.
Mais est-ce que si tàggoo nga bi ngay wax on?
Maas yow man ge.
Laa wax de, fi sa mbir dëgër musóor, vainqueur de Ada Fass.
Waaw, loolu du dara, làmb la rek. Waaw, loolu du dara. Nañ bu mu mayee chance ma jël. Bari sëñ Fallou, Onde soo ma mayee chance man ma jël. Yow nee naa la ma bàyyi ma fi benn mbër fëgg la sax, bàyyi ma ko fi. Bu ñu làmb boole dañuy bëre.
Non, man fii damaa tiit ndax Onde le Fou laa fii sa mbir dëgër musóor nga wax de.
Waaw, loolu du dara. Mooy yow ñaata ndam la am moom? Onde ñaata ndam la am? Ma ne Onde ñaata victoire la am? Loolu du dara yow, waaye mooy loolu.
Xanaa fi nga toog daa nooy, ma xool fi nga toog, xanaa dafa nooy.
Fii nepp keñ. Bilaay.
Parce que xam naa fi nga toog moo kii ni nga toogee moo neex moo.
Waaw, lu neex laay yëg keñ. Yow douleur yi neex.
Dañ koy bàyyi Onde le Fou xool lu gën a.
Ah, Onde du dërëm, bëgguma soray si moom sax. Dama jël Onde, jëlal sama avance.
Woo de.
Moo ban wow wow bi du dara.
Day dóore de, Onde day dóore de.
Onde waaye doore du dara, ñun miin nañ loolu. Yow ban doore yow?
Leer, Onde du caatu Rëbës, Onde du Franc mbër, Onde du bu ndaw, Onde du caatu mbomb.
Yow yaay ngor, Onde du dara. Fii nii booy ngay gis ni bu ñuy entraîné sax ñoo ñuy gën a bëgg a takk gant. Kon ñun ay dóor yooyu noonu yëpp deuxième la. Onde nañu may sens. Yow bu dee dëgg la, ñu may sens. Champion la nag, mais nañu may sens quoi. Ñun làmb gi dañ see am cër, te dañ see war a naru, te dañ see am wàll quoi. Xam nga Baye Fall ku nekk jël sa wàll, ñoo leen gën a xobe foofu. Billaay.
Su ma la déggee nii, sa diggante Onde le Fou loo gëm la?
Onde lu ma gëm la keñ, barki sëñ Bamba. Avance bu ñëw lee nga yóbbaale sa wàll. Yow nga xam ne waaw, njool mi dawul lool de. Billaay, njool mi dawul loolu. Onde nañu may sens. Waaw, làmb la. Bu dee dañ koo wax luñ juumee nag, ñoo ngi jégalu quoi, père.
Damaa xam ne xam nga làmb ji dama góofe ay ardo ak ay affaires yooyu noonu. Onde day yóbbuwaate ardo de.
Waaw, loolu mën na ne ardo du dara. Bari sëñ Bamba, kuy yóbbu ardo ba si ne la yóbbu ardo. Waaw, yow kuy dóore ba si ne la dóor, loolu du dara. Moo tax man, waaw, man loolu laa gën a bëgg, lu ma gën a metti, gën a diis, gën a baax. Yow ñu xam ne man damay làmba, làmbantuwuma. Na moom may sens. Waaw.
Ko ñaan sens muy sa grand, nekk champion boo xam si wax dëgg Yàlla kenn mënutul wax làmb génn ko si, def fi ay tàkkusaan yu mag a mag. Dégg nga sa rakk li mu wax, muy Siteu bu Ngor, bokk ci làmb moom it, bokk ci xale yi xam ne tey bu ñuy wax révélation, bokk na ci xale yi génn ren, ndax boo xoolee ren def na 3 combats 3 victoires, donc muy 9 points. Donc mu nekk koo xam ne tey mënutuñu wax làmb génn ko si dayoom ci làmb, ci mobilisation, coowu làmbam. Onde nekk mbër moo xam ne si ndaanaan la ci wàllu bëre. Donc ay combat chaque jour dañ koy wax, bu ñu demee ñu ne combat bi yàqu na, parce que fan yee déggoon na diggante ma booy Dakar, mais far nañ ci yow bëy na combat bi demee na nii, demee na nii. Mais dégg nga booy bi li mu wax de, du samay wax nag, waxu Siteu bu Ngor la. Léegi à part Onde le Fou, grand frère yi ko bëggaan may la sens?
Waaw, à part Onde, maa ngi waal si làmb rek. Parce que si kaw laa bëgg dem. Bari sëñ Fallou, bëgguma di bëre di bëre waal sax ñu naan nangam nangam. Damaa bëgg yegg. Damaa bëgg def si làmb lu mbër ma sa def. Yàlla baax na quoi. Buñ si yeggee rek dina jaaxal ñëpp. Lu mbër ma sa def si làmb, naata man ñeewuma kenn, te ñi may sama gox tamit ñeewuñu benn mbër. Ñun dañoo gëm suñu bopp quoi.
Mais Siteu, man dama seetlu saa bi ñëwee da nga may wax ay wax yoo xam ne da ciy def code quoi. Après su ma doxee tuuti nga décorer ko affaire yi quoi.
Waaw, parce que ñun xam nañ li nekk si ñun. Yow ñi may àndal ñi xam nañ li nekk si man. Yow bu doon luur lay gën a bon. Man moo tax fa laa bëgg, damaa bëgg a wane sama bopp.
Ci luur yi nga bëgg.
Waaw, moom laa bëgg a wane sama bopp quoi. Billaay, lu diis, lu mu gën a diis, ñëpp na Siteu tey lay dee, mu gën a, waaw, gën a neex. Barki sëñ Bamba. Yow yaa ngi Ngor de. Boo doxee léegi yegg Yoff. Boo paasee fi ki dërëm dem Waxaam. Yow kon loolu noonu yëpp moo ñu ëmb ñun. Kon ñun mënuñ, waaw, dañoo reflet champion te dañoo nekk si tànk yooyu ak samay grand yi si nekk ak samay, waaw, maa si gën a nekk xale. Képp kuy takk ngemb rek maa ngi dégg, xam nga gars yi ñu naan Siteu moo mag. Barki alxuraanul karim, muy Ngor di Yoof di Waxaam, képp kuy takk ngemb di bëre, maa si gën a nekk xale si ay âge. Yow kon nga xam ne am na yeneen mbër yoo xam te ne ñu ngi si tund ay xale lañ, mais si âge maa si gën a nekk xale. Bi ñu tal ay jàng école talu ma ko quoi, maa ngi si làmb. Nice, billaay.
Léegi gannaaw grand frère moom nangu nga si tudd kenn, dafa mel ni Onde le Fou nga gën a ñeme ci grand frère, parce que am na yeneen grand frère yoo xam ne ñoom ñu ngi fi neexuluñ benn xale, mooy ko fi benn xale changé nga ñëw traversé, dafa mel ni ñi moo leen tudd.
Non, non, man xale yi mooy mënuñu ma may chance.
Non, waxuma la xale yi, grand frère laa wax, Onde rek nekk fi ci grand frère yi de.
Waaw, Onde, man Onde laa si ràññee muy def ay preuve de.
Léegi daal nga ràññee si grand frère. Léegi sa morom yi nga xam si nii rawante ngeen dara ci làmb, li nga fi def rek lañ fi def, ku si mel ne kan kenn xanaa di ko si tudd.
Non, samay morom ñu ngi si làmb rek, ñu ngi def ko li may def, mais ñun Yàlla mu ñuy suturaal. Yow bu dee victoire ñoom app ñu ma ko, ah, Yàlla mu ñuy suturaal daal.
Victoire tey morom.
Non, Yàlla baax na. Billaay, xam nga rek boobu ma tuddee benn mbër. Yeah, mooy loolu daal, billaay. Yeah. Waaw, mooy loolu, barki sëñ Bamba.
Booy dégg naa booy naan ay booy yu xees de. Booy yu xees yi booy yi wax kan la?
Jël ko mu wax la ko, jël ko mu wax la ko, man mënuma sore si yooyu de. Barki sëñ Bamba.
Nga ñëw, bu ko defee nga jéem a jaar noonu ci axe boobu nga jéem a. Waaw, mi ngi noonu. Donc tey moom Siteu man xaaral la quoi. Non, Siteu léegi français nga. Siteu, non, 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 léegi, non, Siteu léegi français nga, léegi xàmmeetuma la gaan. Yow sa morom yi ñi moo leen tudd ndaxate. Ah, yéegal, non, dugal, dugal, dugal. Waaw. Mbër. Jàmbaar, maa lay nuyu.
Delloo naa la bëgg gaan ziar. Waaye toog fee sant Yàlla. Lépp jaam xañ.
Tey mbër dama ko daan jël mu tudd ay adversaire affaire yooyu. Mais tey damaa ñëw mu mel dafa ruux quoi. Lan la? Da ngeen dindi fit bi wala lan la? Dama koo xàmmeetul.
Laay musul ruux. Sañul tàppet loolu. Sañu ko sax tàppet bari sëñ Bamba ngir boroomam. Ragal pour lan?
Combat bi, suñu combat bi ñu ñëw fii ñu jël la nga ne combat bi du yàgg. Lan moo taxul loolu?
Man dama ko gis. Loolu noonu si kaw la ne, tant que téeno doo ko gis. Tant que téeno doo ko gis, téenal. Téenal. Muy fa yàgg na laay. Ñun ñu ngi ak lépp bari sëñ Bamba.
Mais dégg nga adversaire yi fi tudd. Mu wax ko mu ne samay morom mooy daf leen ragal. Tudd fi ay grand frère Onde le Fou ne na ko may chance. Est-ce que digg na Onde le Fou yéen ñeme ngeen ko jël?
Mooy Onde le Fou yow mbar mu jóg la rek yàgg yàgg day tas. Loolu da nga laaj lébu yi mel xam mbar mu jóg la yàgg yàgg day tas. Onde le Fou man la yow mbar mu jóg nga yàgg yàgg da nga tas. Noo la demee loolu boo dul lébu rek dara yéem. Yàgg na.
Léegi ay moromam tey ma ñëw seet ko ñi ma leen tudd dafa ragal wala lan la?
Non, ay morom mooy nëpp kot.
Moo ëpp kot, ku mu ëpp kot ci làmb ji, lu mu fi def?
Kii.
Lu mu fi def? Caatu Rebeuss rek dafa daan.
Kii day dugg Iba Mar, Iba Mar naan day ciifatu. Kii day dugg Iba Mar rek Iba Mar ciifatu. Pour lan day musu. Day musu. Fan yii nag maa ngi dégg si biir média yi am na ay boy yu xees yu tàngale ay français di ŋaayee ko. Ñoom ñëpp ay copine lan, ñun xam na leen bu baax. Ñun duñ wax tur moom may leen kot pour lan. Am na ay boy yu xees yuy wax fan yi ñu tàngale nee ñu tëj seen gémmiñ. Bii nii du yooyu de. Moo.
Mbër, xoola man damaa bëgg man bu ma jëlee mbër ñi mut wax ay adversaire am, yow boo ñëwee toog fi naroo wax adversaire am, mais kon te maa fay caméra yi dem ñibbi.
Am na booy yu sob yoo xam te ne.
Comme ñan?
Non, booy duñ dem. Ah, noonu la demee nag.
Ah, comme ñan?
Am na booy sul dem juma, booy yu sob sax di ŋaang rek. Ba ñoo nee leen ñu tee rek. Ba Cheikh yi.
Mais da ngay wax nga ne diw.
Non, ba Cheikh yi duñ may kenn kot. Bari sëñ Bamba ndax ñu rek moom bu mu bëree mais du leen may kot. Yow booy nii. Booy sobuñu sax, dañuy sob sob la rek ñoom ñëpp.
Dégg ngeen SBT Média seen émission seeti mbër, ñu seeti ki nga xam si ni moom mooy Siteu bu Ngor. Dégg ngeen tey fi waxtaan bi toll, macha Allah, dafa mel ni Siteu moom, toogal, mu mel ne Siteu moom tey français la quoi.
Mu mel ni Siteu moom français la quoi. Donc ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam jàpp nañ ci combat bi.
Waaw, Siteu masul doon français.
Non, parce que xam nga la.
Non, Siteu lébu bi la rek. Bilaay lépp sax.
Yow daal Onde le Fou rek.
Non, Onde le Fou kese du fi mbër. Bu dul Onde, non, bu dul Onde ku ma làmb, bu dul Onde ku ma làmb boole rek mooy loolu. App ñu ma kase quoi. Bu dëgg jotee maa ngi sant Yàlla bu baax. Yaa ndaxte bu dee làmb rek ñu ngi def yëfu làmb, bu dee làmb suñu mbokk ñu ñuy taxaw. Yaa bu dee fayeku ñu ngi fayeku lu rafet lu baax. Kon ñu ngi sant Yàlla di wax ne nañu làmb gën a ñaanal, nañu làmb gën a bàyyi xel. Yaa ñun gars yi ñooy coon ni rek da maas. Billaay defaguñu dara. Ñi xam nañ li may wax, ñun dara defaguñu ko. Bu muy yem kenn yi ñëw mooy dàq yëpp. Yow te yi ñëw damaa bëgg waaw ku ñima geer. Waaw, ku ñima geer. Ndaxte arme bi ba léegi génnagul de. Arme baa ngi toog ba léegi di xaar yenn bis yi. Yow génnaguñu, yeneen bis yi la ñuy xaar. Te bu ñu si yeggee si li ñu war a yegg rek ñu xam ne ñoom bés bi jot na. Jot na ñu yegg. Waaw, di sant ñëpp. Di sant ñi may jàppale ñëpp. Di sant ñi may jàppale. Képp kuy génneel weccitam ngir Siteu rek maa lay sant di la gërëm. Képp kuy def ngir man rek maa lay teg, gisuma la xawma la foo mënta nekk. Ndax ñi may ñaanal daa bare quoi. Damay dajee nit sax mu ne sa làmb ji li ak li laa si daj. Yow maa ngi jégalu ñëpp, di leen sant ñoom ñëpp, di leen jox seen wàcc waaye xam nga, di leen sant di leen gërëm. Di sant Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawa bi yëpp du ma taay di ko wax. Di sant ja ñi toog ni yëpp, booy yëpp. Yow di sant combat bi jeune Ngor yëpp, jeune yëpp a si jàpp. Muy si côté bépp, ki yëkkati xaalisam jënd ko t-shirt, jënd ko tubay yi Ibou Ndoye di liggéey ak yëpp xam nga. Maa leen di sant di leen gërëm si côté bépp bépp, ndaxte làmb ji daal mooy loolu. Dañ nañ si ay coono bu baax. Di wax ne nañu làmb gën a jàppale, nañu làmb gën a bàyyi xel. Maa ngi sant àdduna ñëpp fu waay mënta nekk rek. Yow di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yow di sant Boy Bawol. Boy Bawol xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax. Gis naa taxawaayam si ñun. Bu ñu làmb xamee ñun duñ fàtte quoi, bu ñu làmb xamee moom Yàlla ak moom la moo tax. Ndaxte ñu ngi woon suñu gox di teg lu ñu neex xam nga, mu jël ñu dugal ñu si affaire yi ñu nekk si. Kon ñuy sant Boy Bawol bu baax, duñ taay di ko wax. Di sant àdduna bi ñëpp, di sant Ibou Ndar. Ibou Ndar maa ngi koy sant bu baax depuis États-Unis. Ibou Ndar maa lay sant bu baax, gis naa ni nga may taxawoo si côté bépp, si anam yëpp. Ma bëgg nga génneel ma yii yëpp quoi. Ibou Ndar maa koy sant di ko gërëm. Yow Yàlla mi am fay, yal na la Yàlla fay quoi. Di sant sama papa Talla. Yow Talla borom Touba Pono maa lay sant di la gërëm bu baax a baax, ama sa fay. Yow di sant daa bu Farba Ngom. Yow maa lay sant bu baax, gis naa ne ñu taxawoo si côté yëpp. Maa lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Yow di wax ne carrière baa nii ñu gën si jàpp rek. Di sant sama papa Dame Diop, di ko wax ne gën naa la dégg carrière bi. Sama papa Dame Diop maa ngay woo si anam yëpp, su côté yëpp, muy làmb muy après làmb yëpp maa ngi si woo sama papa Dame Diop. Te naata moom xam na ni mu demee quoi, maa ngi gën a woowaa si carrière bi. Di sant ñëpp, yow di gërëm ñëpp, di sant jigéen ñi ñëpp xam nga, di sant jigéen ñëpp, yaa ma gën a xam mooy loolu. Jigéen ñëpp maa leen di sant. Yow di wax ne waaw tomorrow vendredi, yow xale jigéen ñi dañoo organiser, yaa ma gën a xam benn tànn biir sargal Siteu. Yow kon maa ngi si woo ñëpp, yow maa ngi si woo gaa yëpp. Yow di wax ne maagal daaru bi na ko ñëpp a waaj. Yow yaa ma gën a xam, comprendre nga? Yow maagal daaru bi xam nga, bu tànn bi jeexee rek Baye Fall yi yëkkati direction daaru bi, yaa ma gën a xam lu mu guddi guddi daal daaru la ñu fenaani. Kon na ko gaa yëpp waaj. Di sant Pikine, maa ngi sant mafia Pikine bi yëpp, ñoom Alda, yow ñoom gaay, ñoom Zenga, maa ngi sant ñoom Elas, gaay yëpp Pikine, ñoom Bokar, ñoom Baye Cheikh, maa ngi sant mafia bi yëpp, ñoom Issa, yow ñoom Eru, mafia Pikine bi yëpp. Yow di ko teg su loxoy sëñ Xalil Mbacke, sëñ Xalil maa ngi koy teg si loxoom. Waaw, sëñ Xalil bu sëñ Adeex maa ngi koy teg si loxo bi. Maa ngi sant Pikine ñëpp. Yow gis naa seen taxawaay si làmb ji, nee nañ yi ñëw mooy daax. Di sant waxaam fépp. Waaw, waxaam ñëpp ñu ngi waajalaat yeneen bis Tarawo, Yoof, fépp fu waay mënta nekk di bëgg Siteu rek. Yow ak 22 îles yëpp di sant di leen gërëm. Fu waay nekk di ñaanal Siteu jàmm gën. Waaw, maa leen di sant bu baax, jàmm gën, maa leen di sant bu baax, gis naa seen taxawaay si man. Yow di ko teg si loxo, waaw, yaa ma gën a xam nan tey jàmm gën bi yëpp mooy loolu, comprendre nga? Maa ngi sant àdduna daal, naa man maas àdduna ñoo may supporté. Te mu amee làmb àdduna fu waay nekk day ñëw.
Yow di wax ne gars yi nañ ñu gën a jàppale, ay xale lañ te dañoo bokk si làmb te dañoo bëgg def si làmb lu xamante ne mbër mosu ko def si àdduna. Yow ndaxte buñ fi jógee, waaw, ñu yeneen, ndaxte gars yi xam nga nuñ ma tuddee maas jamono bi, xam nga nuñ ma tuddee, yow mooy la sa kiri teg jeexal. Xam nga lu waral wax jooju? Maanaam baneen mbër nekkaatul sama ginnaaw. Yow man maay xale bi, amul keneen kuy dundaat làmb sama ginnaaw Ngor. Barki sëñ Fallou, gars yi teg jeexal lañ ma jee di ma tuddee, yaa ma gën a xam. Yow gars yi instant boo duggee si dëkk loolu la ñuy wax teg jeexal, moom lañ ma tuddee. Kon làmb xam nga dañ maa war a bàyyi xel quoi, dañ maa war a jàppale. Waaw, mooy loolu. Lépp luñ fa wax lu xamante ne xam nga dañoo juum wala teguñu ko si yoon, ñoo ngi jégalu. Comprendre nga? Lépp luñ fi wax lu xamante ne du yoon, rafetul, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Ay xale leen la rek, deretu xale bi mooy circuler, yaa ma gën a xam. Yow mooy loolu, yaa ma gën a xam. Aliou Bey mooy nii, yow ñoom Ibra Fo, Ibra Fo, waaw, ñoom Ibou Ndoy teer bi xam te ne waaw day ñëw rek lay def, ñoom Ngaala Tafa Leer, yaa ma gën a xam, ñoom Cheikh Ndiaye, yow ñoom Téja, ñoom Sirif, ñoom Aara, ñoom Baye Maguette, sonn nañ si quoi, ñoom kooba gi. Yow di wax ne waaw mooy loolu, beneen làmb daal yëpp dinañ ñëw, ñoom Jimbi Song, yow ñoom Jimbi Song, ñoom Kiir, yow ñoom Buklaay, ah loolu lébu yi ñoo la ko mën a xam. Waaw, ñoom Kor Bën, ñoom Soxor, yow ñoom Jimbi Song, ay ñoom Cokka, yow yaa ma gën a xam quoi. Làmb ji yëpp dinañ ñëw, yooyu noonu yëpp lébu yi ñoo la ko mën a wax mooy lan quoi. Mais booy xamuñu loolu mooy lan, te buñ si yeggee ñoom dinañ xam la mooy loolu. Loolu lépp day ñëw yeneen làmb yi, ñuy jégalu ñëpp. Wasalaam.
SBT Média la, seen émission Seeti Mbër, ñu seet si woon xale, seet si ndaanaan ci gox bu mu dëkk. Bu jógee am luy topp si ginnaaw, mais si diggante SBT Média moom yaakaar naa xeex bu dul jeex la.
Waaw, SBT moom wax fa diggante ak Yàlla moom law la cet, noonu lañ koy waxee. Ah yow law la cet, bu dee noonu lañ koy waxee. SBT moom sa kanam bari sëñ Fallou, ñun bu ñu xamee rek fi la tàmbalee, muy man ak sama yeneen moroomi nag, muy man ak sama yeneen moroomi. Yow di wax Baye Fall yi, képp kuy bëggee Siteu foo mënta nekk rek, yow ñu lay ñaan nga dugg si, xam nga, nga abonné, ngay commentaire, di vie, di def lépp si SBT bii nii. Xàmmee leen ko te ràññee ko. Ñun bu ñu xamee rek ñoom dañ see def seen liggéey bu baax te dañuy sonn suñuy bés. Kon képp kuy bëggee Siteu foo mënta nekk rek di suivre net bi rek, mooy si SBT bi, dimbali ñu si quoi, yaa ma gën a xam. Na si gaa yëpp taxaw, xam nga mooy loolu. Yow di sant Kiné, yow sonn na si làmb ji quoi, xam nga fajar fu mu jotee damay yee na ma heure bi jot na, maa ngi sant bu baax di ko gërëm. Yow génnalal ma loolu boobu def si tournevis bi rek ñu, waaw, yaa ma gën a xam.
Mi ngi noonu. Donc keroog ñoo ne fii mairie naan non ci mbër xale la nangam nangam, mais kan mooy kenn mbër? Kiné.
Waaw, kenn benn yaay faal bu baax la rek, mooy loolu, yaa ma gën a xam quoi, yow mooy loolu yow. Non def si côté yow.
Mi ngi noonu, jaajëfalaat leen bu baax a baax a baax a baax. Ah, fii lañ ñëwoon muy Ngor, di nuyu nag grand Serigne Faye, di wax ne sama émission tey moom laa ko may. Mais Siteu, nuyul ma grand Serigne Faye waaye borom benn baraak.
Waaw, Faye borom benn baraak amateur lamb la de. Yow ñun yow xamante ñu, mais ñu ngi koy dégg bu baax. Yow amateur la quoi, Faye. Yow di la wax ne yow jàmbaar nga si biir jàmbaar, ñun ay mbër lañ. Yow te ku bëgg làmb da lay bëgg, parce que si làmb lañ yaakaar pour teral suñuy waajur. Yow Faye, est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Yow kon ñun bàyyi ñu xel te dañu taxaw. Wax ma mbër yu mag yi la, ñun mbër yu ndaw yi. Fu ñu waay mën a kaasale rek nañu fa kaasal, sonn nañ de. Yee Mor borom parcelle, waaw. Mor génn leen millions yi rek, mooy loolu ñu nekk si millions yi, wax ma la wecc de millions yi.